أمن تحت دجلاها برق فأزهر أم الوجه من سلمى تسنى فأبهرا. سيدنا محمد أمن تحت دجلاها برق فأزهر أم الوجه من سلمى تسنى فأبهرا.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Yéen mbokk yi ci Yàlla, ñu ngi leen di nuyu nuyoog lislaam te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ngeen ma fay? Waaw kay, Alquran daf ñuy wax ne suñu leen nuyoo na ngeen fay. Fa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayyu bi ahsani minha aw rudduha. Ngeen ne waaleykum salaam sax. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Al Khalifa Xaaj Pap Cheikh Omar Niass, di ko nuyu moom ak mboole mi rakkam yépp, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te bés bii di bésu anniversaire am, ñu ñaan mu feetee ko ay at yu baree bari te fekk ñu fi. Képp ku ne amin nag, Yàlla nga ko fekkee te ànd ak xéewal. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di yeesal suñu taalibe ak suñu njéggal, di sàkku it ndigal, ndax wax ci sa kanamu sëriñ du teggin, ndax Alxuraan daf ñoo wax ne bu sang bi toog mukk ngeen di yëkkati seen kàddu ci kanamam, du teggin ci yéen. Waaye yonent bi dafa wax ci xadis ne al ulamaa warasatul anbiyaa, boroom xam-xam yi ñoo doon yonent yi, te ñun amuñ sikki sàkk ne moom mii ci boroom xam-xam yooyu la bokk. Moo tax ñuy ñaan ndigal ngir mu may ñu ko ñu mën a yëkkati suñ kàddu, ndax laa tarfa aswaatakum fawqa sawti nabi. Kon du teggin, sëriñ bi, ñu ngi ñaan ndigal ci loolu nga may ñu ko ñu mën a wax. Alhamdulillah. Ginnaaw bañ ko nuyoo, nuyu nañ mbooloo mi rakkam yépp, dalee ci Baye Nooru ba ci caat ak Maam Alaaji Abdallahi di seexal xalifa ak suma Baye Xuseynu, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, di nuyu mbooloo mi yépp, di ñaan Yàlla defal ñu tawféex ba lii ñu tàmbali ñu mën koo àggali ci barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xëy na wax ji du gudd ndax dañoo xaw a am coono te gàmm ak ren gii ku ne gis na ni mu demee. Waaye nag alhamdulillah, ndax Yàlla ci coobareem mooy def lu ko neex. Moom lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad, amul kilifa tafaalewul kenn, te lépp lu ko soob pour mu def ko kenn mënu ko koo teree def. Moo tax yow jaam bi nangul ndogal li ba lépp lu Yàlla def nga xam ne looloo gën ci yow, ndax léeg-léeg mu teg la nattu wala mu teg la mbir nga yaakaar ne gënul ci yow te fekk loolu mooy li gën ci yow. Kon alhamdulilah ci mboolem li ñu Yàlla teg ñu mën koo nangu. Cheikh Mouhamadul Moustapha di ko ñaanal Yàlla it Yàlla yokk xam-xamam, ndax dégg nañ li mu wax, indi benn aaya na laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Waaye léegi moom nee na dañoo war a rey yonent bi. Yonent boobu mooy kan? Yonent boobu mooy kan? Ci 15 minute ñu wax ko te joxe micro bi. Waaye suñ bëggee xam yonent boobu mooy kan, dañuy delluwaat ci Alquran, ndax borom bi subhanahu wa taala moom moo ñu njëkk a xamal ne kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ko ci suratul Fath ne la soo ko xamut mooy Muhammadun rasulullahi, sallu ala rasulillah. Yonent bi nee na ki gën a nay mooy ki nga xam ne day dégg sama tur te du julli ci man.
Léeg-léeg nag damay faral di wax, suy nit ki di wax li muy wax bu mu la kii wax bu mu la intéressé, li muy wax na la ñor. Ndax julli ci yonent bi benn yoon fukki yoon la koy Yàlla di fay. Te képp koo xam ne moo la ëpp lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo lay ëpp mahabbatu nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te képp koo xam ne sa xol bi fees na ak bëgg yonent bi, sa yaram xaraam na safara. Du samay wax de, maam Xalifatul Haaji Muhammad moo ko wax, moo ne id kulla qalbin ahabba al Mustafa xarumat naarul jahimi wa huwa fil xurumi. Bépp xol boo xam ne fees na ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa yaram xaraam na safara. Te li tax ñuy bëgg yonent bi mooy dañuy bëri lu ñuy julli ci moom rasulullahi. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Yonent boobu mooy kan? Moom la Yàlla wax ne muhammadun rasulullahi walladina maahu asiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum taraahum rukaan sujada yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana siimaahum. Ñi ko bëgg soo xoolee seen kanam yi ñoom ñëpp day leer. Moom la Yàlla di junj foofu ne siimaahum, seen xar-xaram yi day leer naññ di briller, ndax leer ak rasulullahi xol bu mu nekk day feeñ ci kanam. Moo tax képp ku ko bëgg da ngay rafet, da ngay leer, da ngay bég, sa xol day neex te doo am stress. Siimaahum fi wujuhihim min asari sujudi zalika masaluhum fi tawraati, soo demee fekk fa turam bi. Wa masaluhum fi l injili, soo demee fekk fa turam bi. Ka zar'in aqraja sat'ahu fa azarahu fastaglaza fastawa ala suqihi yu'jibu zuraa liyagiza bihum alkuffar wa a'adda allahu alladina amanu minhum maghfiratan wa ajran azima. Moo tax ku ko bëgg Yàlla jéggal la, te ku Yàlla jéggal tàbbal la aljanna. Moo tax maam Xalifa li mu wax dëgg la, is kulla qalbin ahabba al Mustafa harumat naarul jahimi wa huwa fil xurumi.
حرمت نار الجحيم عليه وهو في الغرم.
Moo tax rasulullahi kooku lañ bëgg a waxtaanee ci 15 minute delloo micro bi. Waaye damaa bëgg nga déglu na ma ne la ki ñuy waxtaanee Yàlla ci boppam moo ñu njëkk a wax mooy kan. Moo tax moo ko wax ne ko yow yonent bi, man Yàlla maa ubbi sa dënn def ci leer, man Yàlla maa la jox lépp loo xam ne yaa ko yeyoo. Mu ne ko alam nasrah laka sadrak. Mu jóge waat foofu ne ko yow wadduha wallayli ida saja maa waddaaka rabbuka wa maa xalaa wala al axiratu xayrun laka min al ula. Moom rasulullahi moom la Yàlla bind mu nekk ki gën ci nit ñi. Te law lam yakun la shay'a fil kawni, su taxutoon ak rasulullahi dara du fi am. Moo tax waaja nga xam dëgg-dëgg dana soo bëggee xam yonent bi noppalul fa muhammadun maanan wa gaybuhu mutlaq qad qayyadathu surat algarraau law lam yakun fi bayna alxalqi wal xaqi, law lam yakun maabaran fi lxalqi wal xaqi lam yakun al awsaaf wal asnaam. Mu ne su taxutoon ak rasulullahi nekk gi mu nekk diggante Yàlla ak jaam yi, mu nekk pont ci seen diggante, su taxutoon ak loolu konoon dara luñ fiy gis du fi ne. Law lam yakun rasul bayna al xaqi wal xalqi maabaran lam yakun al awsaaf wal asmaaw. Tuur yi ngay dégg doo ko xam. Konoon Aadama du mën a dégg tuur ba ko Yàlla waxoon ca alquran wa allama al aadama asmaa kullaha. Loolu su ko Aadama mënee xam ba di ko wax ci barkeb rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ko xamee moom Aadama. Moo tax rasulullahi moom dafa war ci moom ñu koy màggal, ndax borom bi subhaanahu wa taala moo njëkk a màggal yonent bi, njëkk a julli ci moom, njëkk ñoo digal ne dañ ko war a màggal. Moo tax farata la ci jullit bi muy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax farata la ñun ñu toog fii di màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax alquran moo ñu ko digal. Alquran daf ñoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggal ko, wala moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñukaayu mbëggeel la. Moom feeñukaayu mbëggeel la, waaye feeñukaayu mbégte la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo demee ci alquran borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ne fal yafraxu qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika fal yafraxu. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko waxal gaa yi ne leen qul bi fadlillahi, ci ngëneel ak Yàlla mooy kan? Te mooy rasulullahi. Yonent bi muy ngëneel ak Yàlla bi, ci ngëneel ak Yàlla boobu dañ cee war a bég. Kon farata la ñun ñu bég ci yonent Yàlla Muhammad, te képp koo xam ne bég nga ci moom da nga ko war a màggal. Te alquran moo wax, Yàlla moo wax ci alquran ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Sallu alayhi la wax, julli leen ci moom. Julli mooy lan? Mooy ñu màggal ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon farata la ci jullit bi mu màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keneen ku ko màggalul nag sa affaire la, mais ñun dañuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, farata la ci ñun. Moo tax Muhammadul Busiri ne Muhammadun zikruhu fardun ala al umami, waaye Muhammadun sukruhu, Muhammadun zikruhu rawxun li anfusina sukran. Muhammadun zikruhu di ko tudd rawxun li anfusina mooy dundal ruu. Te loolu mu wax moom Busayri xaqiiqa la te lu wér la. Gis nga tuuru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam naa ne fa laay tëjee, mooy tuuru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ci Yàlla dëxëñ ba tax Busayri di wax naan Muhammadun zikruhu ruuxun li anfusina, Muhammadun sukruhu fardun ala al umami. Mooy sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la ci jaam bi, mooy dafa war ci yow ngay màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkente ne taxaw nga ne màggaloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow seetaatal sa bopp wala nga seetaat sa iman des na. Moo tax farata la ci jullit bi mu màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yërmaane Yàlla gu màgg gi du kenn ku dul moom, ndax Alxuraan loolu la ko wax, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Mu waxaat ci suratul Tawba ca feeba, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko Yàlla waxee qul bi fadlillahi, ngëneel ak Yàlla gi ci boppam mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa bi zalika fal yafrahu, kon dafa war ci yonent bi ñuy bég ci moom, te bég ci moom mooy ñu koy màggal. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbali ñu mën a sax di màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te moom yonent bi wax na ci xadis ne yaa ayyuha nnaas innama ana rahmatul muhdaat, man maay yërmaande Yàlla gu jub. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te moom wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu sadidul quwa zu miratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla. Du wax luy dañ, ndax lépp lu mu wax ci kàddu Yàlla la ko waxee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon su waxee ne moom mooy yërmaande Yàlla ji, war nañ koo gëm, ndax Alxuraan moo ñu ko njëkk a wax. War na ci ñun ñuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Alxuraan dafa wax ne dee leen màggal sha'airullahi, mooy ramzu sha'air mooy symbole. Merci, man damaa déggu tubaab. Mooy symbole yi dee leen ko màggal. Symbole suñ ko waxee mooy loo xam ne dañ ko fiy teg pour nit ñi mën koo ràññee xam ko. Bu dee ci l'islam symbole yi lan la? Mooy nga dem ba Màkkatal Mukarram, ca Kaaba ga symbole la, jumaa ji symbole la, xajarul aswad symbole la, yooyu yëpp ay symbole la. Yàlla mu ne su ngeen fa demee dee leen ko màggal. Màggal ko mooy lan? Dee leen fa dem di barkeelu, di ñaan seeni aajo, Yàlla di ko faj. Te yooyu noonu li tax mu am mooy jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su taxutoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu du am. Su taxutoon ak yonent bi Yàlla du amal dara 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 ci àdduna bi. Moo tax lépp loo fi gis ñu koy màggal, ki tax ñu koy màggal mooy rasulullahi. Te ki tax ñuy màggal la ñuy màggal, kooku màggal ko war na wala warut? War na ñu koy màggal. Kon nañuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Farata la ci ñun, te farata la soo ko defee am ci tiyaaba, soo ko bàyyee ñu fudd sa ndigg. Sama Oustaz Souleymane Cissé noonu la ma ko doon jàngale, dane farata mooy li nga xam ne soo ko defee ñu fay la tiyaaba, soo ko bàyyee ñu fudd sa ndigg. Kon ñun suñ toogoon bañ a gàmmu dañ ñuy fudd ba ñuy bëgg a dee, te ñi ñuy fudd ay malaaka lañ, tam dóor ak malaaka xajut ci yaramu doomu aadama. Kon nañuy màggal yonent bi moo gën ci ñun. Nee na war na ci ñun ñuy màggal yonent bi. Nan lañ koy màggalee? Mooy li ma la waxoon léegi ci ginnaaw, ñu bari lu ñuy julli ci moom, ndax Alxuraan daf ñu wax ne sallu alayhi, julli leen ci moom. Te julli bi ñuy julli ci yonent bi mooy lan? Ngay wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallam, wala nga ne sallu ala Muhammadin, wala nga ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, wala nga ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima aghliq wal qatimi lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim.
Wala nga jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu doon melalee boppam, te mooy jawharatul kamal: allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati almutahaqiqati alhaitati bi markabi alfuhumi walmaani wannuuri alakwani almutakawinati aadami saahibi alhaqi rabbani albarqi alasta'i bi muzuni al arba maliati li kulli mutaharribin min albuxuri wal awaani wannuuri kallaa mi alladi. Kenn du rasulullahi. Mu ne ko yaay wan nuuri kallaami alladi. Leer gi li tax mu tàkk ñu mën a gis yonent bi la, ndax ca leeram nga la Yàlla leeralee lépp lu leer, ndax moom leeram gi min nuuril ilaahi wa leerul kawni min nuuri muhammadi. Moo tax waa ji bañ ko laajee kan mooy yonent bi, dana ko kunta nuuran wa kaana sammaa maa'u wa aynan wa laysa tiinu wa maa'u fa ida kaana al ala kal alaa'i kayfa tara xaaruqiya kal anbiyaaw. Dana ko yow da nga nekk leer te fekk boobu ba ngay nekk leer dara nekku fi, la fi nekkoon lenn la muy jëmmi Yàlla ji, te jëmmi Yàlla ji leer la, waaye ba fi yonent bi di nekk moom Yàlla rek a fi nekkoon, leneen nekku fi. Moo tax yonent bi lépp lu fi leer ci leer la. Moom la Yàlla di wax ci alquran: allahu nuuru samawati wal ardi masala nuurihi ka miskaatin fiha misbaaxu al misbaaxu fi zujajatin zujaja ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min sajaratin mubarakatin zaytunatin la sarqiyatin wala garbiya. Leer ak yonent bi soo koy xool doo xam fu mu tàmbalee te doo xam fu mu yem. Moom la lay wax, da ngay xool ci penk bi di ko gis muy dem, nga geesu sa ginnaaw gis ko muy dem, nga xool sa côté bi gis ko muy dem, nga xool sa ndeyjoor gis ko muy dem. Moo tax foo ko xool gis ko. Nuurun ala nuurin yahdi llahu li nuuri. Lépp lu fi leer wala lépp lu fi jub ci barkeb rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la. Moo tax dafa war ci moom ñuy julli ci moom, te mboolem julli boo man di ko julli ci yonent bi, bari loo koy def day tax sa xol bi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te wax naa leen ko léegi, yonent bi wax na nee na képp koo xam ne bëgg nga ma, maa ngi yow ñooy ànd dugg aljanna. Kullu man ahabbani kaana ma'i fil janna, moom rasulullahi. Képp koo xam ne bëgg nga ma rek di nga ànd ak man dem aljanna rasulullahi. Kon jar na ñuy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leneen luñ fi bëgg lu dul yonent bi bëgguñ dara, ndax bëgg yonent bi rek a jara bëgg, moom rek a jara bëgg, ku dul yonent bi jaroo bëgg sallallahu alayhi wa sallam. Nañ bari lu ñuy julli ci moom, ndax alquran moo ñu ko wax: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu. Farata la kon sallu, Yàlla su la digalee da ngaa war a def, soo ko bàyyee am nga bàkkaar. Bari leen lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy tax suñu xol yi féex. Kon yonentu mu nga woog, yonentu baa ngoog, nañ bari lu ñuy julli ci moom. Imaam Ali sallallahu alayhi wa radiyallahu anhu dane su mbindeef yëpp taxawoon bañ a julli ci yonent bi seen affaire la, doy na rek Yàlla julli gim julli ci rasulullahi, doy na Yàlla julli gim julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun suñ jullee suñ bénéfice la, suñ julliwul tamit ñun ñooy ñàkk am tiyaaba, waaye Yàlla moom julli gim julli ci yonent bi doy na sëkk. Moom Yàlla, moom Yàlla julli gum julli ci yonent bi doy na sëkk. Te julli googu nag jaam bi su ko xamee sax ko di ko def, su yàggee moom Yàlla ñooy bokk lu ñuy def. Damay dégg benn waay di wax ne jaam bi lenn rek lay def bokk ko borom bi subhanahu wa taala, te mooy bëri lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax waaya ne laa taqis bil nabiil Mustafa Muhammadin minhu iqtibaasu zawil nuuri wa zawil fadli wal ifdaali. Lii day yàqu waxtaan, waaye baax na lool, waaye day yàqu waxtaan. Mu ne laa déet, laa déet taxis ngay méngale kenn ci àdduna bi ku mel ne rasulullahi. Moo tax Cheikh Ahmadul Bamba radiyallahu anhu ca woyam bu réy ba fa mu tàmbalee moo garaaw, daf ne lam yabda mislal Mustafa Muhammadin sirran wa jahran fil baraya sarmadi. Mu ne su fekkee da ngay xool ci kawnu bi ak lu dul kawnu bi, nga bëgg a gis ku mel ne rasulullahi, doo ko gis. Moo xam nga toog, moo xam nga taxaw, moo xam nga tëdd, moo xam ngay xalaat, loo mën a xalaat rek loolu yonent bee ko gën. Muhammadun misaaluhu laa yaati fii mamada wa abadan laa yaati. Ku mel ni rasulullahi du ñëw ci lu paase, te lu nekk suñ kanam ku mel ni moom it dootul ñëw. Yàlla dootul bind ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nday Aysa mi ko xam nee na jigéen ju mel ni wala jigéen dootul jur ku mel ni yow. Moo tax ñooñu ñoo xamul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Hasan Ibnu Saabit, Hasan Ibnu Saabit mooy kii wëyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laataa muy tuub, yéeféeru Màkka yi dañoo dajee, ndax dafa fasaaxoon te mën a wax te mën a wëy, te lum la wëy te xas la ko dootul dañ ci yow ba péncam Yàlla. Ñu dajale ne ko nag dañoo bëgg nga xasal ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo ñu ko xasalee ñu dajale alal ju bari jox la. Moom Xasaan mu jël ay dàllam daal di topp yoon wi ne day dem Medinatul Munawwar xasi sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba mu ñëwee ba ne tëll gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca leer gu mat ga, ca taar ba, ca dal ga, ca mat gi mat, moo tax kenn du moom, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasaan ba mu ko gisee leer gi jàpp bët yi ba mënut a xool yonent bi. Moo tax Sëriñ Mansour danaan yonent bi mooy projecteur bu 3 750 000 watts. Loolu nit mënu koo xool. 3 750 000 watts leeraay bi moo ko gën a foor, ndax jant bii nii bët mënu koo teg, bët mënu koo xool jàpp, te lu bët mënta xool jant bii rawatina leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Xasan ibnu Saabit ba mu ñëwee ba gis ko moom yonent bi ak leer gi daa di jasbu, mu jël ay bëtam teg ci loxo yi, mu jël loxo yi teg ko ci bëtam yi ngir ragal leer ak yonent bi yàq ay bëtam. Mu gaa di dellu. Ba mu demee ne leen man ki ma gis du nitu kese, te gëm naa ne ki ma gis mooy rasulullahi, ndax leer gi ma gis ci jëmm ji amul benn jëmm ju mel ni moom, ci mat gi, ci leeraay gi, ci taar ba, ci lépp loo xam ne nit da koy jëlee taar, soo demee ci yonent bi fekk ko fa. Moo tax woykatu olof ba ne Yuusufu taaram nga la muy rafet rafet ci leer ak yonent bi la ko jëlee, ci taar ak rasulullahi. Mu ne leen ba ma demee ba gis ko, leer gi jolli ci moom pour jëm ci samay bët, sama bët àttanu ko, ma jël suma loxo taf ci samay bët ndax bañ sama bët yi yàqu. Li ma gis kenn xamul lan la, waaye fekk Yàlla xam na ne ba mu jëflanteeg moom xam na ne lim gis moom la, ndax yi leer ak yonent bi loxo du ko laal, loxo du ko laal. Secret la boo xam ne moog Yàlla kese la. Leer ak yonent bi secret la moog Yàlla kese. Moo tax woykat ba waxoon ko ne baynal muhibbayni sirrun laysa yufsihi qawlun wala xalamun fil kawni yuxkihi sirrun yumazijuhu unsun yuqaabiluhu nuurun taxayyara fi bahrin min attihi. Leer gi daal lañ ko banoon, secret la bu kenn xamul ci diggante ñaari soppe yi. Waaw, kawnu bii nii pilim du ko bind, maanaam nit mënu koo bind, xel mënu koo xalaat. Leer googu dañ ko banoon rek ci seen diggante ñoom ñaar. Moo tax kenn du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem lu koy nit di màggalee rek fekk na Yàlla jox na ko ko ba mu doyal, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax woykat ba ne ko huwa jawharul maknuun, huwa jawharul maknuun. Yonent bi loo ko mën a misaalee rek ci taar fekk na loolu yonent bee ko daax. Waaye nag dafa am yenn yoo xam ne léeg-léeg su koy nit di wax da koy taaral pour nga xam ne loolu rafet na. Wurusu ngalam suñ ko waxee jigéen ñi xam nañ ko, yaakaar naa ne bëgg nañ ko lool it. Wurusu ngalam moo gën a seer ci liy jigéen di takk. Moo tax léeg-léeg ñoom dañ koy jël di ko méngale. Moo tax waa ji bañ ko laajee kan mooy yonent bi, dafa toogam yàgg ne huwa badrul munir, moom mooy weer bu mat bi. Ba mu yàgg mu ne laa bal, déedéet, loolu sax du moom, bal samsu siraaji, mooy jant ak njolloor bi nekk ci digg bi te leer nañ. Ba mu yàgg mu ne déedéet, yonent bee dàq lool. Mu ne daal ci gàttal yonent bi soo ko xamee, bal huwa nurullahi muhammadi, mooy leer ak Yàlla gi gaayi cant. Moo tax tuuram bi ci boppam nekk ismu zaati, tuuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy miim xaram del miim del, mooy ismu zaati, mooy tuuru Yàlla. Day taxaw taxawaayu tuuru Yàlla. Ñaari tuuru Yàlla soo ko boole da lay jox muhammadun. Ñaari tuuru Yàlla muy allahu 66, soo ko di jëlee plus ko 66 da lay jox 132, te 132 mooy jàpp tuuru muhammadun dëgg-dëgg. Am na ñoo xam ne dañ naan muhammadun 92 la, ñoom Ousseynou loolu lañ wax 92, parce que dañ naan la miim bi 40 la, xaa bi 8 la, miim bi 40 la, daal bi 4 la. Déedéet, foofu am na secret bu fa Yàlla dëxëñ, loolooy tax nga xam sirru xaqiqatu muhammadiya, man koo dund. Ndax miim 40 la dëgg la, xaa bi 8 la, mais miim 40 la, miim boobu am na beneen miim bu ci kawam, loolooy tax nga mën a am 132. Soo jëlee Allah plus Allah da lay jox 132. Te tuur boobu ci sëriñ bi, ci ndigalal sëriñ bi, nee na képp koo xam ne yaa ngi téye tuur Muhammadun di ko sikar, Yàlla day leeral sa xol bi. Tax ndax tuur bi dafa méngoo xol, ndax 132 mooy jàpp xal bu. Kon képp koo xam ne bëgg nga Yàlla raxas sa xol bi, del bëri looy tudd tuur bi. Bëri ki démb ci plateau bi ñu def fii ci kër gi, Cheikh Mouhamadou Noor dafa wax Benn wax bu am solo mu frappé ma. Nee na fekkee gëmoo gàmm, bëri looy julli ci moom, su déwénee yow yaay njëkk a gàmm, ndax da lay jas bu te su la jas boo sa xol bi fokk nga bëgg ko, te mu yonent bi ku ko bëgg màggal ko, ndax tuur bi miim la, xaa miim deel, max la ak madd, day effacer lépp loo xam ne gàllankoor la ci sa xol bi, lépp loo xam ne lu bon la ci sa xol bi yonent bi da koy fomp, lépp loo xam ne jafe-jafe la yonent bi da koy dindi, lépp loo xam ne feebar la yonent bi da koy dindi, lépp loo xam ne jaaxle la yonent bi da koy dindi. Waaye lépp lu la jafe woon da la koy xëccal, mooy madd day xëcc ba pare di fomp. Tuur bi loolu kese la. Moo tax Serigne Touba mi ko xam nee na tuuram bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam miim la, xaram dell miim deel, mooy day effacer lépp loo xam ne ñaawteef la, waaye tamit da lay xëccal lépp loo xam ne yiw la. Kon nañuy bëri lu ñuy tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëri li nga koy tudd mooy tax sa xol bi bëgg ko, te bépp xol bi bëgg yonent bi kooku rek moo jaaxal Yàlla, ndax Yàlla nee na benn xol boo xam ne bëgg na yonent bi du ma ko lakk. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum. Bëgg yonent bi mooy tax Yàlla bëgguñu, te suñu Yàlla bëggee wa yaxfir zunubakum, te képp ku Yàlla jéggal say bàkkaar tabbal la aljanna. Yàlla nañu Yàlla dimbale ba suñu xol yi mën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy mën di ko màggal chaque année. Leneen luñ mën a bëgg lu dul yonent bi bëgguñ ko, waaye saa suñuy bëgg di bëgg leneen lu dul yonent bi, loolu ñu bëgg Yàlla bu mu antu. Yàlla suñu xol yi fees dell ci bëgg mahabbatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dimbale ñu, def ñu ay taalibe ñuy taxaw ba faw di ko bëgg. Su ngeen gisee nag chaque année mooy jël micro di wax, du bari xam-xam, déedéet, xër la ak cofeel. Te damay faral di wax ne nit ki li nga defoon daaw mu jig la, soo ko deful ren gore woo. Te man dafa am lu tax may wax bëgg gi ma bëgg yonent bi du lenn, mooy damay sàkku di ko bëgg, te bëgg ki mooy ngay taxaw di wax turam. Yàlla ñu Yàlla dimbale loolu nekk ci ñun ba faw. Dëgg la, su may bàyyi rek a fi nekk, maa ngi jéggaluwaat. Xëy na léeg-léeg suñuy wax duñu waxee xam-xam, waaye yéen it su ngeen koy dégg ngeen déggee ne lottu wala jaam bu lottu bi ak taalibe bu xamul dara bi mooy wax, ngeen jégal ko ci xata yeeg ci fóodi yeeg ci yi nga xam ne mooy loolu. Bi iznillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
لولاه ما كان من جن ولا بشر ولا جنان ولا نار بأهوال. لولاه ما كان من جن ولا بشر ولا.